Maaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu groupe Ëttu Ramli yëpp, jiital nuyoo bi sëriñ bi Baye Cheikh Baye Moussa Keita, di ko ñaan Yàlla may tawfiix ak gudd fan ak ubbeeku bu sax dàkk, ànd ak wërsëg bu baree baree bare ba jaam Yàlla xecc. Ginnaaw la ñu ngi ñëw di continuer suñu dars bi nga xam ne moo lañ defoon keroog, parce que fi mu jeexe woon na ma ne dars bi fi lañ koy yemale, mais bu ñëwee dañ koy àggali. Mooy dars buy wax ci kii gañe ak ku ñuy gañe. Dafa am ay yoon yu bëri. Keroog maa ngi commencé ne la boo defee, boo ko tëree sa ramli ni ba pare, da nga koy xaaj ci digg bi. Boo ko xaajee nii, léegi dafa am partie gauche ak partie droite. Léegi instant boobu nag am na kër yoo xam ne nii tóolut, am na kër yoo xam ne dañoo tóol. Kër yi nga xam ne nii dañoo tóol, ki ñëw ci yow nga koy seetal, moom foofu la fare. Doom ya fa ñëw ngay jël. Ki nga xam ne nii nag mooy sa adversaire, kooku moom kër yi nga xam ne nii dañoo pair, mooy mën nga koo séddale par ñaar. Léegi su boobaa bi njëkk bi gën a yomb mooy nga xool ñaari parti yi, ban parti moo ci ëpp doom yu baax. Bu fekkente ni kër yi nga xam ne dañoo tóol tombe ak ki nga xam ne moom ngay seetal wala ki ñëw ci yow moo ëpp ay doom yu baax, mu nga ko carrément yaay gagné. Mais bu fekkente ne beneen partie bi nga xam ne nii kër yi nga xam ne mën nañ koo séddale par ñaar moo ëpp doom yu baax, da ngay wax ne carrément ne kon sa adversaire moo lay gagné. Waaye nag da sëriñ bi def ne mën nga ko gën a xóotal. Xóotal bi mooy lan? Nga ñëw fii nii, soo ñëwee ci kër yi nga xamante ne dañoo tóol, doom ya fa ñëw ngay compter mboolem seen tomb. Par exemple boo ñëwee fii nii, ñu compter fii nii këri tool yi, ngay am ci këri tool lañuy compter seen kii, da ngay am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nga am 8, 9, 10, 11, 12. Après nga am, voilà. Compter fi nekk nii, nga ñëw kër yu tool yi, nga war a compter seen doom yi. Nga ñëw kër Janfa, nga compter doom ba fa nekk mboolem ay tombam. Nga ñëw kër Maliju, doom ba fa nekk nga compter mboolem ay tombam. Nga ñëw kër Ibrahima Taliki, doom ba fa ñëw nga compter ay mboolem tombam. Nga jóg foofu ñëw kër Lumara, doom ba fa nekk nga compter mboolem tombam. Soo paree nga jéekoo foofu noonu dem kër Alaaw Taala, doom ba fa nekk nga compter mbooleemi tombam. Nga ñëw kër Badra Aliou, doom fa nekk nga compter mbooleemi tombam. Soo jóg foofu noonu nga dem kër Laasana, doom ba fa nekk nga compter mboolemi tombam. Soo paree foofu nga ñëw ci kër Mouride Zoumano, mu jox la 51. Léegi nag su boobaa doom yi da koy buddi xaaj, daf lay jox boobaa 51. Calcul bi nag mën nañ cee juum, waaye bu am ngeen ay machine, wax nañ fi ñu war a jaar, xool leen doom yi ngeen kii, parce que mën nañ cee juum quoi. Léegi bu la joxee 51, da ngay bu dagg par 9. Voilà. Kon ñu continuer, dañu am calcul bi ñu doon def moo tax. Léegi kon ba ngay boo calcul da ngay am 51. 51 da nga koy bugg dagg par 9. Soo ko daggee par 9 da ngay mujj dese, parce que boo jëlee 51 nga wàññi ci 9, wàññiwaat ci 9, wàññiwaat ci 9, wàññiwaat ci 9, mooy par 9 ngay bu di wàññi. Da nga ci boobaa da nga ci am 5 9, nga am 9 9 9 9. Su boobaa lii boo ko ci wàññee da ngay dese 6. Kon dese nga 6. Léegi nag 6 bi nga dese nii da nga koy téye fii te nga ne kon man ñëw naa ci Kër yi nga xam ne ñoo tóol, doom ya fa ñëw, kon naa seen tomb yëpp, di ko wàññi par 9, di ko wàññi par 9, mu dese 6. Ma jée ko foofu nag, ñëw ci kër gi nga xam ne, kër yi nga xam ne nag tooluñ, lu ñu tuddee kër yu pair yi. Suba fay commencé kër Aadama ngay ñëw, doom ba fa nekk nga compter mboole mi tombam. Soo jëw kër Adama, fan nga war a daanu ji? Kër Faso Jitike Aliba, nga compter mboolem tomb yi nekk foofu noonu. Soo paree da ngay dem kër Insa, nga compter doom ba fa ñëw mboolem tombam. Soo paree nga dem aussi kër Alma Kosi, doom ba fa ñëw nga compter mboolem tombam. Soo paree nga dem kër Mas Souleymane, moom tamit doom ba fa ñëw nga compter mboolem tombam. Soo paree nga dem kër Nu Koro, doom ba fa ñëw nga compter mboolem tombam. Soo paree nga ñëw kër tonti gi, doom ba fa ñëw nga compter mboolem tombam. Soo paree nga dem kër Moussa, doom ba fa ñëw nga compter mboolem tombam. Mu jox la 48. Léegi bu la joxee 48, kon partie bi nga xam ne ni kër impair yi la, maison impair yi, doom yi fa ñëw, maison impair, lii lañu amoon, lii moo ci des. Kon léegi bu ñëwee ci maison paire, maison paire yi, maison paire ñu ngi am 48, 48 tomb nga di ko dagg.
Boo ci di 5 9 mu des 45, 3 mooy des.
3 mooy des. Kon fi mu nekk nii ngay dagg par 9, di dagg par 9, di dagg par 9, di dagg par 9, di dagg par 9. Kon da nga ci génne 5 9. Su boobaa restant lu muy doon 3. Léegi nag fii ngay defee sa jugement. Léegi boo xoolee ci maison bi nga xam ne nii pair lañ, doom ya fa ñëw, seen restam lii la, 3 moo ci des bi nga daggee ba pare. Bi nga ñëw ci kër yi nga xam ne ñoo tóol, doom ya fa ñëw, biñ ko kiyee lii moo fa des 6. Léegi nga xool entre 3 ak 6, kii pair ak impair, ñu ne pair ak impair su ndajee pair mooy mun. Kon war ko mën a xamal ne kon ki ñëw ci yow mooy gagné. Li tax mooy parce que moom pair, moom pair moo des ci moom. Bu fekkoon ne kii impair la, kii di impair, ngay xool impair bi gën a tuuti, waaye pair la ak impair, pair ba ngay jël ne kon moom mooy am ndam, keneen ki mooy am défaite. Kooku benn yoon la, muy ñaari yoon ci bi nga ginnaaw bi nga calculé yi gën a baax. Kon ñaari yoon baa ngi noonu. Ñu ne wa ilaa nga def nan, nga compter tomb yu ubbeeku yi kese. Comme ni kon ni kër yi ñu waxaat, jarul ñu koy limaat, mais kër yi ñu wax léegi nii ñu ngi limoon. Xam nga fi dañoo compter woon mboolem tomb yi. Léegi nag fi ngay compter tomb yu ubbeeku yi kese, moom it di ko dagg par 9, nga xool restam. Demaat encore ci beneen wàll bi, compter doom yi ubbeeku yi kese, di ko dagg par 9. Ci boobaa nga comparer, ngay comparer, nga méngale. Comparer mooy méngale, nga méngale ñaari rest yi nga am. Ban, est-ce que ñaari impair la, wala est-ce que ñaari pair la, wala est-ce que impair ak pair la? Bu dee impair ak pair rek, xamal ne ki féetewoo pair bi mooy gagné. Bu dee ñaari impair la, xamal ne ki gën a tuutile, impair bi gën a tuutile mooy gagné. Kon boobu tamit beneen programme la, bokkut ak nga compter point yi yëpp. Beneen programme bi ci toppaat mooy lan? Mun nga defaat noonu ba pare, bi nga xaajee ba pare, nga compter partie bu nekk kan moo ëppale doom yi ubbeeku. Ki ëppale doom yi ubbeeku, nga ne kon kooku mooy gagné. Kon gis nga ko, sëñ bi jàngale na ñeenti yoon yu bokkul. Ma résumé ko, mooy ma ñëwaat ci mu gën a gàtt. Mooy boo defee tomb ba pare, mun ngaa xool ñaari partie kan moo ci ëppale doom yu baax. Kooku benn yoon la. Ki ëppale doom bu baax, kooku mooy gagné. Bon, wala ilaa nga compter partie bu nekk mboolem tombam, di ko dagg par 9, nga denc restam. Demaat fee di ko dagg par 9, boo pare nga comparer ñaari rest yi. Wa ilaa nga demaat encore ci partie yi di compter doom yi ubbeeku kese. Bu ñu waxee doom yi ubbeeku nag, gisoo ko, lii benn kese la, bépp benn rek ubbeeku na. Mais su fekkee ñaar dafay tëju, doom yi ubbeeku kese ngay jël. Nga jël doom yi ubbeeku yi, gisoo ko, doom yi ubbeeku yi mu ngay bu di jël, kon newaat, kon newaat ba partie bi jeex. Suñ ko bëggee ko def pour ñu gën a xam ne seen compréhension dafa yéex. Léegi boo fii bu ñu compter lu ñu am 1, nga ñëw fii am 2, 3, 4. Après nga ñëw fii looy amaat 5, 6. Nga ñëwaat fii looy am 7. Nga ñëw fii looy am 8. Nga ñëw fii looy am 9. Après 9 yaa ngi am 10, 11. Après yaa ngi am 12, 13. Kon am nga 13, di ko dagg par 9, xool ñaata moo ciy des. 13 boo daggee 13, boo ci nee 9, ñaata ciy des? 13 moins 9, 4 a cay des. Kon boo daggee 13, boo jëlee partie xam ne benn benn la, da ngay am fii 51 lañ amoon, mais boo jëlee benn benn da ngay am 13, nga wàññi ci 9, mu des 4. Nga dem ci partie bi nga xam ne ñoom moo am kër yu pair yi. Kon foofu ñuy commencé, day ñëw kër Adama, fa la ñuy tàmbalee. Foofu gisuñu fa benn doom bu ubbeeku. Nga ñëw fan, da ngay dem kër Jitike Aliba, am nga fa 1, 2. Nga dem kër Insa, am nga fa 3. Après nga dem kër Alma Kosi, am nga fa 4, 5. Après nga dem kër Mas Souleymane, 6, 7, 8. Kër Nu Koro, 9, 10, 11. Kër Tëntu gi, 12, 13. Kër Moussa, 14, 15, 16. Foofu kon da ngay fii 48 nga amoon bi nga boolee tomb yi yëpp, mais bi nga jëlee yu ubbeeku yi, yaa ngi fa am 16. Nga dagg fa, nga dagg ci 9, lu mu lay jox? Mu jox la 7. Kon gis nga ko, ka gañoon moo gañewaat, ka gañoon moo, parce que kii pair la, kii impair la. Kon wan la na ba léegi de waa ji mooy gañe. Kon yëpp ay yoon yoo xam ne nii mën nga ko utiliser pour xool kan mooy am ndam ak kan moo dul am ndam. Kon bul yem ci benn yoon bi, jàngal na leen ñeenti yoon yu bokkut: bi ngay xool doom yu baax yi, bi ngay compter mboolem tomb yi di ko dagg par 9, bi ngay compter tomb yu ubbi kese di ko dagg par 9, ak ban ak nga xool ban moo ëpp tomb yu ubbeeku, nga xool kooku mooy gagné. Kon lii mooy kon dars bi nga xam ne mooy wax ci wàllu ki am ndam ak ku dul am ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.